Toog rap dafa tàng, góor doo ko mën a jéeri.
Mën a fuur étagère demul fenn, dafa mel ni yaag moom yéen a yem benn mel dina bett sa kalam. Ñu ngi tëkkale Wally Seck ak Sidi Diop.
Mais du problème, ñoom ñaar kan moo ci gën a jóg.
Su mag bi fii la gis nitu seetaan laa fi gis yéen rek comme ni mais c'est benn dëgg gëm fi nga jëm jëm one two three.
Dafa ñu clip bi ko objet nee na Brahma ne victime maa ngi gën a gis nga ko jot ni kii la mi nga ko ma tax da nga laa di gis ñaari gaal yi seen ko tees ak vitesse de la passe nga fes si fes am sa gën a des ma leneen li des.
Prophète, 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 prophète. Mun na ëpp la Jóob mu baan ko am te sant Jóob lu ne ci doomu aadama nit ki moo koy Jóob. Da ngeen gis feccum jinax tànke mus bi nekk fii, da ngeen gis seen bëti rab tànke im na mu ngi fii la même bu mel ni mbalaxa ngala kon du ko tal yamari pot bugg ñu tànkal seen projet yi kenn du ko tal. Im ni Yàlla moo ko fal flow rane ba sant fal seen xel gën a romp yokku xaal seen flow moo gën a gàtt ànd
naan sa deret ni rouge ci say waasoon tàggalante ku ñu mën a moo ko tal.
Im ni fu mu teg tekkee sole ma toppee ci rap mi nga fa laa leen di tëjee rap ak booy jigéen ñëpp laay dégg seen
xam nga ne fa lay kuy may mbokk ci géej bi ni nga xam ne maa koy kuy.
SMC robinet ba kenn du saa mën a duy ose ngir kolkolo njogu lamp te amoo njogu di flow bi comme feetu bak bépp ñaabu ne nag ñoo na la fay yara flow bi MC mu rek ton son fa ma rap lu tànk suul MC seen lu tax nga bon yoo xol bu bon moo tax ngay wër ci koñ bi di naan damay tux bon duma iPhone
naka la boy fii du la may joxe iPhone.
Te laa koy soog a tàmmali comme ma iri rappeur yi
boy tay seen tamali tamale ko ci fuck one na ma laan
boisson mais ci rap xam nga ne maa seen boisson.
Maa ngi nii suma
Côté fa ñoom ñëpp ñu ngi tiit jaru ko ndax xam ngeen may seen njiit liggéey weesu ngay rap dinaa yaaya nekk ma da ngaa doon doomi Macky Sall soog ma rek ma wala sama bopp da nga teg na aw may mbokk. Da ngeen gis feccum jiraaf tànke mus bi nekk fii, da ngeen gis seen mboti rap tànke im na mu ngi fii, da ngeen gis feccum jiraaf tànke mus bi nekk fii.
Ma
Je suis testes, je suis new West West, je suis new business,
That's my fuck business. Je connais des fois, mais ils ont
géré seen voix. Akimo, ak ino. Mbir mi taaru teg ci taaru ñëpp yuuxu. Mbir mi taaru teg ci taaru ñëpp yuuxu. Mbir mi taaru teg ci taaru ñëpp yuuxu. Ñëpp yuuxu. Ay yuuxu yuuxul. Ñëpp yuuxu. Ay yuuxu yuuxul. Ñëpp yuuxu. Ay yuuxu yuuxul.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi siyaare waa Thiès, Medina Fall, xam nga bàyyi ma fenn, bàyyi ma fenn, maa ngi siyaare yi ñëpp baax a baax. Waaw, le 24 décembre nag kii bi ñu doon waaj mi ngi nii, yegsi na. Waaw, bis baa ngi nii de, le 24 décembre concert baa ngi nii. Xam nga ñu ngi siyaar nag, di siyaar gars yi yëpp ñu fi def teew ñëpp, di siyaar suñu mbokk rappeur yeeg ak Makhtar Talif TV, xam nga di siyaar tamit Lamine Sana ak monsieur Massamba Diop, ñu ngi koy delloo siyaar bu baax a baax parce que jàpp na si baax a baax. Xam nga xam bàyyi kàddu yi ak benn melo.
Salaamaaleykum waa Sénégal, waa Thiès, waa Médina Fall, surtout sama koñ di Médina Fall quoi. Bàyyi ma ci kenn daal, cat ba cat, bàyyi ma ci kenn, muy xale, muy mag, muy ndaw. Waaw, ñoom ñëpp ndax kontaan naa ci ñoom quoi, ndax gis naa seen taxawaay, surtout kii di Matar, kontaan naa ci yow bu baax a baax, kii di Lamine Sané ak Massamba Diop, ñoom ñëpp kontaan naa ci ñoom, surtout suñu xale yu ndaw yi, ñoom ñëpp daal bàyyi ma ci kenn, cat ba cat ak xot mayen sa waay, gis naa sa taxawaay quoi. Waaw, le 24 bi nag leen doon pare te tey la quoi, egsi na. Man ciy sant aussi tamit képp koo xamante artiste la te def nga fi teew aussi quoi, di la xamal ne aussi bis bi seen bis la, man leen di jox seen wàccuwaay. Waaw, di kontaan ci kii di Laay Bey, ñoom Mor Faye, sama gaay yëpp daal, ah ñoom Boy Pulo, ñoom Boy Ndiaye, ñoom Boy Naar, ñoom ñëpp bàyyi ma ci kenn, cat ba cat quoi. Waaw, kontaan naa bu baax a baax. Waaw, di leen remercier aussi, di leen naan bëgg naa quoi, ndax bis bi gis naa ci aussi tamit sedd xol quoi, gis naa ci ay fans, xam nga mooy loolu quoi.